You are direct on our Leral Facebook page.
Okay.
If you want to declare something.
Leral?
Leral.net.
Leral?
Dot net.
Dot net. Yes.
But wait, we just
Leral.net.
Okay. Your name and, okay,
You ask in English, huh?
French, English, Wolof.
Okay, English, I will English, yeah.
English after Wolof.
Okay, no problem. Okay.
What your name, sir?
My name is Ex-Lieutenant Farin Sanyang.
Right now you are on embassy of Gambia.
I cannot get it properly.
Okay, you can declare something. Why you are here? You are here.
I'm a refugee here because I came here in 2015 after I was released from jail for an attempt of overthrowing a government, after which I was sentenced to life imprisonment. Then from there I was pardoned on the 24th of July 2015. 1 month, barely 1 month later, I was rearrested and I was detained by the security agents for 3 days, after which I was released. And an attempt on my life was made. I decided to flee the country and come to Senegal here to seek refuge. That is why I am here. So until this honorable time when there happened to be a change by the people through a ballot box, whereby we have a democratic elected president who we think can serve the Gambian people in the best way as a democratic head of state. It is definitely important at this point in time to have a change in the Gambia, because there have been so many atrocities in our country which we were unable to manage at that time. God being so good, the Gambian people have spoken their minds outright to make sure that they put a conclusion to a dictatorship which we are today witnessing In the swearing ceremony of President-elect His Excellency Adama Barrow. I am very much delighted that very soon I will join with my family and comrades and the citizens of the Republic of the Gambia to contribute my quota to the development of our beloved country. As at now, I am definitely, you know, happy to see this number of people and roaming around to come and see the swearing ceremony of our good citizen, our humble president, our merciful president, who we think, you know, would have mercy for the Gambian people, unlike the one who would massacre, kill, you know, disappear our people, put us in jail, or, you know, torture us in anyhow that he likes, and nobody would comment about it, you know, in public or at court. Yeah.
And what your name?
My name is ex-Lieutenant Farin Sanyang.
Okay. And what do you think about the decision of Yahya Jammeh to refuse to leave the
Yeah, that is clear to everybody. If you know that your hands are dirty and you have, you know, committed so many crimes in a country and you feel that nobody is going to forgive you, you will never be forgiven due to the, you know, hell lot of crimes that you have committed in your country. He killed a lot of people. He hijacked our national wealth. There's no press freedom. There's no free movement. Even religion, he has put, how to call, you know, he has controlled everything in the country. Okay? Citizens have no right in their own country. You will be picked up at any time, you know, whether at night or daytime, nobody will talk about it. You will disappear, you will be tortured. Nobody know whether you are buried or you are given to the crocodiles or to the lions. Nobody knows about it. So, but today,
And what do you think about the relationship between Senegal and Gambia?
Well, during the time of ex-President Yahya Jammeh, the relationship between Gambia and Senegal wasn't that much cordial because Gambia had been so many times trying to undermine the diplomatic relations between Gambia and Senegal. But I'm very much hopeful that with this new government coming, Gambia and Senegal that would be one country, and they will be able to move the two countries forward, and the developments will take place, and also there will be security, you know, along our borders, unlike during Yahya Jammeh's time.
Okay. The last question, if you can ask, talk, speak in Wolof.
Yes. Dama bëgg a, man maa ngi tudd ex-lieutenant Faring Sanyang. Dama attempted coup d'état 2006. Ñu arrêté ma, te condamné ma à la vie. Ma tëdd kaso daanaka 10 at si kaso bi ba 2015 ñu soog a ma bàyyi, mooy 2015. Buñ ma bàyyee, bu ma amee benn weer rek ñu arrêté waat ma, ñu yóbbu ma si NIA. Ma nekk foofu ba 3 fan ñu soog a ma bàyyi. Buñ ma bàyyee, ñu commencé waat pour ñu assassiner ma. Si laa bàyyi dëkk bi, ma ñëw Sénégal fii pour ma am suma jaama. Yaya Jammeh dafa nekk président boo xam ne dafa toroxal Gambian yi, kenn mënta wax, dafa rey, def laa jël mu teg la foo xam ne kenn du la gis. Non, dañ laa toccoo ñu loor la, doo si mun a wax dara. Ok, so waaye fu mu nekk nii, lii dafa nekk kontaante boo xam ne les Gambians yi ñoo dañ jël seen xel yi def ko benn pour ñu sànni seen karta yi, jël benn président muy Adama Barrow pour mu toogal ñu si place bi, mu sàmmal ñu suñ gouvernement bi, mu gis ne ñun ñu am jaama si suñ dëkk bi. Ku nekk nga am li ñoo wax freedom of speech ak freedom of religion ak movement, mooy nga dugga diina bu la neex, nga dem fu la neex, fekk doo yaaxa luwaa bi. Te bu njëkk loolu amutoon. Waaw, waaye dañ foog ne Adama dafa nekk koo xam ne moom dafa wàccee boppam bi, wàccee na boppam bi trop, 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 trop. Te xam naa ne moom xel bu mu amee ak yërmande bu mu amee si doomi Adama yi, moom dina nekk koo xam ne si dëkk bi, incha Allahu, Yàlla su ko dimbalee, dëkk bi dina dem kanam si waxtu bu gàtta. Yaa. Waaw. Ok, merci. Ok.
Jërëjëf.
Ni ñu meloon daal.
Jërëjëf.
Waaw. Mariam.
Mariam Merci.
Cissé. Merci. Yow, jëlal sama photo bi. Non, loolu sama
Gisuma ko de. Sama table bi, ah. Sama table bi.
Loo bëgg a ñu wax?
Nan nga tudd, soxna si?
Naka laa tudd? Ngenar Soose.
En fait, da nga ñëwoon tey ci ambassade bi pour fekkee kiiwu investiture Adama Barrow. Léegi ban déclaration nga ci mën a def?
Xanaa ñu gaaw inaugurate ko, swear ko in. Su boobaa mu nekk commander in chief, mun a, parce que sonna nañ torop, waa Karang especially. Am na réfugiés yu bari yu nekk Karang ñoo xam ne ñu ngaa suffer, jigéen ñi, especially jigéen ñi ak seen yaay yi. Gambia kenn nekku fa, ñëpp a ngi jaaxle. Ñun mi nekk fii, ñu nekk fii biir Dakar, gënaluñu. Ñu nekk Karang aussi, yeneen border yi nga xam ne nit ñi nga xam ne amuñ doole, ñu nekk si seen biir. Looloo ñu gënal right now. Lu ñoo bëgg daal, ñu swear ko in si lu gaaw a gaaw a gaaw. Boobaa ñun ñëpp ñu dellu Gambie, gunge ko, dem ak moom. Waaw, Yaya Jammeh abal ñu, doy na 22 years, dafa war a dem ndax Gambie ñu mun a jógaat di liggéey nañ doon liggéeyee. Ko xaalis amut, dara amut, ñëpp daw nañ, ñëpp ñëwaat, ñu dimbale Barrow ñu liggéey.
En anglais?
No, I am happy to be here, but I would have preferred to be by Karang or the other borders People are really suffering there. And just want this to be as quickly as possible so that we can all go back home to Gambia. My father is there, friends, other families, all of them are in the Gambia. We don't want to be here. We want to be in Gambia with our families to help rebuild Gambia.
And what do you think about the relationship between Senegal and Gambia?
We are one people. It's just the river that divided us. The French took over Senegal and then the British Gambia. But we are one people. And we are grateful for the help and the assistance that the Senegalese are giving us, especially with regards to accommodation, rents and things like that. So we are grateful to Senegal. We are grateful. This is the first time I'm doing this interview, but
Your name, please?
Ngenar Sose.
Ngenar.
Thank you.
Gambia has decided.
Swear Barrow inside, they inside, they meditate the series of pictures them very soon. Yeah.
En fait, vous êtes en train de suivre Leral.net en direct ici à l'ambassade de la Gambie au Sénégal pour la prestation de serment du nouveau président Adama Barrow. En direct sur Leral.net.
Gambie ak Sénégal, jàmm bi fa nekkoon, loolu mooy dellu ba lu ëpp si parce que Barrow wax na ne moom Macky Sall brodam la, moom gëm na Touba. Kon jeex na, ku am Touba nga am président, kon jeex na, am nga Sénégal.
Sir, Okay, yaa ngi en direct ci Leral.net.
Oh, thank you. Ok.
Dama bëggoon juste nga def benn déclaration à propos de investiture Adama Barrow fii ci ambassade.
Waaw, ok. Waaw, bala ma wax ci olof, waaw, olof tuuti, waaw. Waaw, olof tuuti, aha.
Olof, waaw.
Ok. Maa ngi tudd Keba Jallow, maa ngi dëkk Atlanta, Amérique. Dama ñëw visite Sénégal, ma fekke lii. Ma may woon meeru Kanifing, Serekunda, ba coup d'état bi laa jógee foofu dem Amérique, ba tey dellu ma Gambie. Bi may jógee Gambie nag, coup d'état bi fekk kii Yàlla xam na ne 94, moom waxtu boobu la juddu. Mel ni man kii dem na ba mag ni man gisuma suma nit ñi. Morom mi bari kii gisuma leen. Xam nga loolu dafa daw yaram. Te def ma dara lu bon foofu, waaw. Te ñu mel ni man ñu bari bari noonu lañ mel. Mënuñoo dellu Gambie, mu mel ni fitna bi fa nekk. Jël nit ñi guddi, yóbbu leen, kenn du leen gis. Jël seen alal, rey leen, jël lu ko neex lay def. Loolu kenn bëggul fitna. Maa ngi gërëm Sénégal bu baax a baax. Li ñu yaatal fii, lii dafay continuer. Yaya mënut a yaaxa diggante Sénégal ak Gambie. Waaw, mënut a yaaxa loolu. Jërëjëf waay.
Tur bi nanati na?
Maa ngi tudd Keba Jallow.
En anglais pour la population.
My name is Keba Jallow. I live in Atlanta, Georgia. I'm a refugee. Now I'm okay in America. I just come to visit Senegal here, and I'm lucky to be involved in the inauguration of Adama Barrow. And I'm very happy to see that I'm part of it. And thank you so much. I was chairman of KMC before the coup, and I've never been to Gambia for 22 years, almost like when this man was Like a baby.
a baby.
Now look at this. I'm sure I'll find a lot of babies when I go back.
Yeah,
thank you, sir.
What do you think about the relationship between Gambia and Senegal?
I'm telling you, Gambia and Senegal are inseparable. But the advent of Yaya has created the vacuum so that we will be united more, so that we know each other, that we are part and parcel of each other. When Gambians have problems, we come to Senegal. And now Senegal has open border for all of us. We really appreciate everything that Senegal does for us. Nobody can destroy the relationships. We appreciate everything. Thank you. Thank you.
Hello? You from Gambia?
Yeah.
Do you want to tell something about in our website? Because I am on direct right now on our page. Our Facebook.
We're shy. We're shy.
Huh?
I'm camera shy.
Okay. If you want to just tell something.
I want to go home.
Okay. You want to go where?
I want to go back home to Gambia.
To Gambia, right? Okay. Okay. Right now, your name and you can tell something.
No.
Okay.
I beg.
No,
Yeah.
Let us use Mary.
Her name.
Okay. Thank you.
Thank you, bro.
Okay. Okay. Gambia has decided. Okay. Do you want to tell something? I am on direct on Leral.net. You want? Okay, you don't know. Okay.
Man damaa ñëw xool seen président.
Mais c'est quoi ça? Je vais pas faire ça. Bon. En fait, maa ngi leen di fàttali yéen a ngi en direct ci Leral.net pour prestation serment wu Adama Barrow fii ci ambassade u Gambie bu nekk Sénégal.
Yeah, we're just coming back to the road that the embassy.
Very hard.
Allo. Chérif dafay def officiel man ambiance côté ambiance laa def.
I'm sorry. Libaas naka mu?
Sorry.
Sorry.
Libaas.
Dans le carton là.
Waaw.
Kii moom bu amee day excité dafa
Si ay écran lañuy xalaat buy filmer quoi.
Mu lay feeñal. Naka mu sant Sëñ Tuubaa. Yeah, I'm good. And you are good. Sama câble. Ci kanamu gaay xanaa. Yeah. Je vais mettre devant les gens. Attends, je vais mettre là-bas. Ma xool kan laa gën a yàpp fii, ma taxal ci kanamam.
So boy bi boy.
Baax na.
Ñëwul. Daa am ku ñëw ah.
I'm here. Are you from Legal Office? Please call me. Okay.
Ah, wóoruguma de.
Maa ngi leen di fàttali yéen a ngi en direct fii ci leral.net ci ambassade du Gambie bu nekk Sénégal pour prestation serment wu président Adama Barrow. En plus, ne ratez pas aussi de suivre le match la CAN ici en direct sur leral.net pour match Sénégal bi tey. N'oubliez pas aussi de télécharger l'application leral.net disponible sur Google ou Apple Store. Don't forget to download leral.net application on Google Play on Apple Store.
No, I think you should get some. I'm not from there. Maa ngi liggéey.
Ah, da ngay liggéey foofu.
Waaw, maa ngi liggéey foofu.
Mais bëggoon lancer benn message.
Which is the website?
Leral.net. Leral, L-E-R-L.
What do you want me to say?
Just you want to tell what you want. Just about the declaration, about the what happened right now on Gambia. In Gambia.
In Gambia.
Your name and
My name is Allison, and I think that the situation right now is really difficult for everyone on the ground. I hope that Gambians, everyone stays safe in the community, and that there's a resolution soon. Yeah.
We are here in Gambia Embassy for support Barrow.
Yes.
Okay. And right now either the Gambia people who decided. Okay. And what do you think about the relationship between Senegal and Gambia?
So I work with a small organization that has partners in Senegal, and I think that, I think the best way to say it is in Wolof, Ñoo ko bokk. It's the same.
What country are you from?
I'm from the U.S.
From U.S. You are working?
In Gambia.
In Gambia. Okay. En wolof, dégg nga wolof?
Tuuti rek.
Ok.
Tuuti rek, waaw.
Waxal ci wolof.
Waaw, maa ngi foofu benn at. So amuma jàngalekat, maa ngi wax ak nit ci street bi, maa ngi wax ak suma liggéeykat. So tuuti rek.
D'accord, léegi.
Waaw.
Da nga ñëwoon ci ambassade Sénégal, ambassade Gambie fii nii Sénégal pour fekkee investiture seen président bu bees bi, Adama Barrow.
Waaw.
Lan noo gisee ambiance bi ak ban message ngay wax population Gambie?
Baax na, neex na. Nu ngi xaar Barrow mu ngi ñëw. Yeah.
Your name?
Allison.
What kind of work you are working there? What kind of job you are?
So I work with kids and using basketball as a platform for education. So we're working in public schools. Actually, I feel like I want to be here to represent my staff who can't be here because they're still in Gambia right now and they have to be with their families at this time. So that's, yeah, thank you.
Okay. It's leral.net. You know Leral? Like here. Okay.
Sounds good. I'll look it up.
It's the first website here in Senegal.
Oh, yeah?
Yeah.
Oh, that's awesome, man.
No, it's not the first. I have to say it's the best website.
You have to say that.
Yeah.
Well, we all hope that the inauguration took place at the Independence Stadium, but we know that with the end of Jammeh's era, there is no need for a power vacuum. Therefore, the swearing in is very essential, and as long as it's in compliance with Gambian laws, therefore staging it at the embassy is a great thing. So we'll have both components, legitimacy and legality. It's legal to do it in here, and the guy got elected already and he has the legitimacy. He's now a rebel because he's acting in contravention of the constitution of the Gambia. Therefore, we need to do everything possible to get him out of that place and to start a new chapter in Gambia's political history.
What would be your preference?
What?
What would be your preference? Should he be brought to justice?
Well, oh, justice, that's beyond the question, whether he gives up peacefully or it ends up in a firefight. The justice element of it is essential because in order to prevent a repeat of this type of tyrannical rule, justice has to be served regardless of what.
Now, in the past, when dictators of former French colonies were ousted, France offered them some sort of refuge or asylum or other African countries. Do you think the same thing might happen now?
Well, even if, let's say, the new Gambia government extends amnesty, some kind of amnesty to Yahya Jammeh, we know that he violated the rights of many non-Gambians, 44 Ghanaians, American citizens, and so on. That type of amnesty would not extend to those. Therefore, he would still have to answer to the many foreigners that fell victim to his dictatorial rule.
May I know who you are?
My name is Amadou Janneh. I'm a former information minister and also leader of the Coalition for Change, the Gambia. Thank you.
So you're living in the Gambia.
I live in the United States. I was expelled by Yahya Jammeh after serving 15 months of a life sentence, and I was rescued by the Reverend Jesse Jackson of the U.S. and asked never to return to the Gambia until Jammeh leaves. So therefore, I have a stake in ensuring that he leaves.
So this is obviously a great day for you. What will you do after this? How soon can you return to the Gambia?
Yes.
Or if you're based in the United States now, you might.
Well, right now, as soon as Adama Barrow, President Adama Barrow is sworn in, I will go to the Gambia because then a rebel leader could not keep me away from returning to my country. And I also know that under international conventions, I have the right to return.
May I just ask one more question?
Sure.
What is your message to the tens of thousands of Gambians who have fled, not only in recent days, but also over the past few years, trying to find a better life in Europe or elsewhere? Do you think they should all come home now?
Well, to tell them that Gambia is opening a new chapter, there's a real hope, and that it is incumbent upon all of us to return at some stage and contribute to the new development. We will no longer allow a dictatorship in the country. We'll make sure that the Gambia becomes a nation of laws where fundamental rights, fundamental freedoms of all Gambian citizens are guaranteed.
Finally, what is your most urgent priority? What is the first thing that needs to happen after Adama Barrow is
After he's sworn in, he needs to name a government quickly, and then the first task is the refugee crisis to ensure that those thousands of Gambians who fled the country are able to return home safely, to release all political prisoners, and then begin the real work of rebuilding not only our infrastructure, but the Gambian mindset, because 22 years of tyranny has had.
generation?
Yes, thank you.
Thank you so much.
You're welcome.
In Wolof, sir.
Okay.
Vous êtes en direct sur Leral.
No, no français, Wolof, Manding, anglais.
Wolof et Manding.
Oui. Yeah. So Manding kan.
Vous ne comprenez pas le français?
Mandinka kan. Ok. Non, français, man waake français moom mu jaxase ñu em ci Wolof, Manding, anglais.
Wolof pour population Gambie.
Waaw. Ah?
Waaw, ñu dem ci wolof.
Waaw.
Présentez-vous d'abord.
Ah, maa ngi tudd Docteur Amadou Diané, maay coordinateur Coalition pour le changement en Gambie. Ba pare maa ngi nekk ancien ministre de la communication en Gambie.
Waaw Amadou.
Waaw.
Léegi lan leen di def tey di ngeen le fait ngeen gis ni fii Adama Barrow ñu koy installé fii ci Dakar, qu'est-ce que ça vous fait? Lan leen di def?
Well, li ñu gënal mooy ñu def li ñuy wax swearing in bi, inauguration bi yëpp Gambie ci stade bi. Wante comme que rebelle bi nekk Gambie, Yaya Jammeh, bañ naa dem, li gën mooy ne ñu am swearing in, comme ñu waatal Adama Barrow fii mu nekk président, mu mun a jël commencé liggéey bi. Cérémonie bi ñuy def ci stade boobu, dinañ am temps pour def loolu.
Merci.
Waaw.
Waaw, léegi Yaya Jammeh bu bañee dem, léegi lan ngeen fas yéene def yéen?
Ah, Mandeng
Well, gouvernement bi ñoom xam nañ lan lañ war a def, wante xam ngeen CEDEAO seen position, liñ war a def, forcé ko mu génn. Moom nekkaatu président, rebelle la, dañ koy traité comme beneen criminel rek ku dem mu occupé suñ palais bi ne du génn. Noonu rek la. Wax nañ affaire dialogue pour ñu bañ a am seytaane foofu, waaye bañ na, foog ñu forcé ko ñu génn, mu génn, parce que duñ mun a am koo xam ne waa dëkk bi taanuñ ko, buggatuñ ko, mu ne daf ay toog, loolu du mun a am. Foog dañ koy génne par force. Dialogue mu ngi continuer, wante duñ ko fa mun a bàyyi, dina génn.
Ok, merci.
Waxtoom jeex
Benn message en mandeng pour population Gambie, parce que ñu ngi lay seetaan ni en direct.
na. Waaw, da nga bëgg a laajte ci la ndax dégguloo ma wax rek ci soose.
Non, pour nga wax ak population bi parce que yaa.
Gambian kolum ka ñimin fon tol be hamo mu ñinneti inauguration o ñi ke Gambia ke stadium o to, bari bawo Yaya Jammeh mi ye lon rebel lom sañiŋa la waato bantale a bijee a man soŋ. Min ñanta kela wolom doron ka président Adama Barrow kalindi banta iba kela dami wo mu Gambia bankol ti, katun Gambia embassy min be Dakar wo mu Gambia la bankol ti. Ni wo tata fa tambita sina cérémonie ñiŋ ke, sina lo a ye la do kuwo commencé.
D'accord, dama dégg sànq nga ne en anglais que dañ la génne woon Gambie, après finalement da nga dem États-Unis wala demeewul noonu. Sa histoire entre yow ak Yaya Jammeh biir Gambie.
Waaw, waa Gambie ñoom xam nañ suma histoire. Dama defaroon ay t-shirt di wax ne dañ bugg a, dama ko war a wax ci soos.
D'accord.
Boobu gars yi xam nañ suma kii. Déedéet, def nañ bu olof bi ba pare.
Non, en fait man waaw, léegi wax ko en anglais wala non en wolof, comme ça nit ñi xam lan moo la jëlee Gambie.
Ah, olof, ok, waaw. Waaw, baax na. Man li ma jëlee Gambie mooy dama defar ay 100 t-shirt, def fa ne ñu génnee dictateur bi nekk Gambie, Yaya Jammeh dal suma kaw, condamné ma à vie. Ma def fa 15 mois, Jesse Jackson jóge Amérique génnee ma. Depuis boobu maa ngi xeex depuis 2012. Waaw, jërëjëf, Amadou Diané.
Merci monsieur Diané.
I won't doing like this.
Il y a Bayo qui arrive. Il y a Bayo qui vient juste d'arriver.
Yes, Kamara.
Sidia Bayo.
Hey, Sabrina.
Alors, sa waay, xaaral ma interroger la nga wax tuuti ci situation bi noo ko xalaatee quoi en tant que journaliste professionnel. Voilà, vous êtes en direct sur Leral.net.
Ok, avec plaisir, sama gars nga quoi yow.
Oui, voilà. Vous êtes en direct sur Leral.net en tant que journaliste professionnel.
Amadou Diané, yes. Banjul. Not too many checkpoints.
Waaw, jamono ji ñu ngi ci ambassade Gambie, mën nañ ko wax, di xaar lépp lu jëm ci wàllu investiture bi. Jamono ji nag lépp lu jëm ci wàllu, mën nañu wax ne affaire yi ci yembagul, ndax ci biir écran géant bi doxagul, moo tax ñu génn si biti di séenu. Sànq seen ni kan mooy donc Bayo, moom ñëw na sànq. Fu mu nekk nii daal presse ñëpp ñëw nañu di xaar lépp lu jëm ci wàllu bi investiture. Nekk na loo xam ne nag ñun li ñu laajte mooy la moo tax ñu defee ko fii ak ban ci nga xam ne mooy juge yi moo war a nangu serment ki nga xam ne moom mooy Adama Barrow fii ci ambassade bu Sénégal.
Sa rajo.
Comment?
Sabrina, yeah, thank you. Thank you. Amnesty International.
Waaw, man maa ngi tudd Amadou Moustapha Dieng, nekk rajo bu ñu naan rajo Sud FM, seen rajo.
My basically, I can't remember.
D'accord, merci monsieur.
Yeah,
Moom
Bu jëlee si nekk rek la. We printed 500.
Il y a Sidia Bayo qui vient juste d'arriver.
Non, pas pour le moment.
Manga, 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 kaay nii, kaay nii.
No, we have not yet seen any head of state, but we can confirm that foreign diplomats are here in attendance.
Manga,
Yeah, as you said, the ceremony should start at 4 p.m., but unfortunately, it could not start. We're still waiting on the arrival of President Adama Barrow, who is expected to be there. You know, as I said earlier on, we expect a statement from him where he will lay down some of his plan and also be in charge of the Gambia Armed Forces as the President of the Republic of the Gambia. Yeah, we expect him to speak about the current crisis unfolding in the Gambia and also whether he intends to return back to Gambia. If you know, he came to Dakar some few days ago on the advice of the ECOWAS leaders due to security ground. So we will be hearing from him whether he will return to Gambia, because many Gambians are currently looking forward to hearing from President Adama Barrow. He has been absent from the Gambia for the past week, reasons being of security issues. So we will also hear from him. How do he intend to appoint his cabinet? Who will be his vice president? Who will handle his cabinet portfolio? And what vision do he have for the Gambia? Yeah, as you said, Yeah, that is why today's event is very, very important, because ECOWAS forces have threatened to intervene militarily to remove President Yahya Jammeh, who has failed to step down. So here, President Adama Barrow, when sworn in today, will be the commander-in-chief of the armed forces, where he will be able to give orders for the soldiers on the ground to be loyal to him, and also because by constitution he is the president of the Republic of the Gambia. President Jammeh term expired yesterday, and therefore Adama is the constitutionally mandated president of the Gambia. So his statement, we are yet to lay our hands on him, but we expect him to also talk about how he intends to be in command of the Gambia Armed Forces. On your question about whether ECOWAS military intervention has begun, we have not received any confirmed information as to whether the military has already entered in the Gambia to jet Yahya Jammeh out. So if Adama is sworn in today, that is something he is likely to talk about, whether ECOWAS will be going to confront Yahya Jammeh. Yesterday, the Senegalese spokesperson said that the military is on alert and they intend to intervene at midnight, something that has not happened. So we hope that President Adama Barrow will be able to tell the Gambians and the international community about this ECOWAS military intervention. Adolphus.
Sir, don't forget to bring my mic. Marina, all the people Gambia are seeing you. They say you hello.
Yeah.
Maa ngi ñëw interroger bi borom Paris.
Yeah, as you said, a lot of Gambians are worried because this is the first time in our history that a president is sworn outside the Gambia. This was an argument I personally was engaging in the morning. But later I realized that according to our constitution, a president can be sworn even outside in an embassy like Gambian embassy here in Dakar, because... Hello, Adolphus? Ordinary Gambians are having mixed feeling with regard to Adama being sworn in in Dakar. Many believe that he's supposed to be sworn in Banjul, as planned earlier on by ECOWAS. But due to security reasons and one reason or the other, he has to be sworn in in the Gambian embassy, which constitutionally is mandated. He can be sworn at a Gambian embassy, which is a Gambian territory when you look at the constitution of the Gambia and the international protocol on diplomacy.
Yeah, we are expecting the arrival of President Adama Barrow anytime soon. People are here on standby, and then discussions are also on to see how best people can be able to have some.
Doo may ma dugg. Waay yaa bàyyi leen ko mu génn, comme ça il y aura plus d'espace.
A lot of Gambians from Banjul, Gambians in Dakar are all waiting to hear from the new president.
Bàyyi leen ko mu génn, comme ça il y aura plus d'espace.
Na ñëw nii, na ñëw nii. Xoolal, da ngeen def nii, yéen ñëpp mu jël leen benn yoon.
Ndax
Parce que Da ngeen dellu ginnaaw yéen ñëpp.
Da ngay dellu ginnaaw boor. Da ngay taxaw nii rek. Voilà, c'est bon.
Waaw.
Xoolal, une minute rek, une minute rek.
Ok. Fatima. Waaw, mais yéen, mais vous les caméramans, du ngeen organiser wu. Ngeen arrière ndànk, yéen ñëpp ngeen am lu baax.
Nañ jox kenn yi.
Très bien.
Ah d'accord, ok.
Je suis pas venu pour aller à l'investiture. Je me suis battu avant la présidentielle.
Nañu jox micro yi kenn rek mu téye ko.
Demal. Pape Sidi, demal rek yow.
Cheikh Sidiya Bayo nee na.
N kontanta le.
Kontaan na.
Senegambia bee bi jaŋ.
Sénégambia yëpp a ngi fi.
Bii tooɲaa tooɲaa.
Tey ci dëgg-dëgg.
Ala ye dunoo dii Adama Barrow le la.
Tey yenu président de la République, Yàlla Adama Barrow la ko jox.
Adama Barrow le Gambia la third Republic président ti.
Tey Adama Barrow mooy président de la République de Gambie.
Bari n lafita Adama Barrow ye a kalamuta ko.
Mais dafa bëgg Adama Barrow xam ni.
Senegambie le bi jaŋ bii.
Tey Sénégambie des peuples moo fi nekk.
Tooɲaa tooɲaa.
Ca dëgg-dëgg.
ECOWAS le ye Sénégal ɲininkaa pour ye a naati.
ECOWAS ñoo wax, ECOWAS maanaam CEDEAO ñoo wax pour ñu indi Adama Barrow fii.
Bari Gambianolu le ye a tambindi.
Mais Gambiens yi ñoo ko jiital.
Aduŋ n lafita a ye a understand ko.
Te nag Adama Barrow xam ni Yaya Jammeh.
Moolu bi jee le.
Nit ñaa ngi ci biir.
Munnu niŋ a be dookuwo la.
Ñoo xam ne dañuy liggéey ak moom.
Bari i maŋ lafi a la.
Te bëgguñu ko.
Moo doolu fanaŋ bi jee.
Am na ñoo xam ni.
Ɲiŋ keloo kono.
Ci biir xeex bi.
I foota kuu jamaa le la.
Dañu ñàkk lu bari.
A kana ɲina wolu la.
Bu mu fàtte ñooñu. Te bu mu fàtte loolu.
Wo le n na kumakaŋo ti.
Loolu mooy waxam.
N be Sénégal la président Macky Sall, n be a kontoŋ na.
Maa ngi gërëm di sant président Macky Sall.
N be a jayi la.
Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Aniŋ a la gouvernement bee.
Mook gouvernement am ak peuple Sénégal yëpp.
N maŋ ɲina fanaŋ.
Fàttewuma tamit.
Sénégal la société civile.
La société civile sénégalaise, fàttewuma leen.
Amnesty International.
Amnesty International.
RADDHO.
RADDHO.
Article 19.
Article 19.
Aniŋ wo doolu.
Ak ñeneen ñi ci mënuma tuddul.
N maŋ ɲina i la.
Fàttewuma kenn.
N be i tentu la.
Ñu ngi leen di gërëm.
N be i jayi la.
Ñu ngi leen di sant.
I ye dookuwo muŋ ke.
Liggéey bi ñu def.
Ɲiŋ sanji 22 kono.
Ci 22 at yi di régime Yaya Jammeh.
Gambianolu la côté la.
Ci côté Gambie.
Ntelu te i joo noo la.
Ñun moom ñoom waa Gambie mënuñu leen fay.
Gambia le be i joo la.
Gambie moo leen di fay.
Gambia be i joo la ɲaadii le?
Nan la leen Gambie di
Sénégal la société civile.
Dafa bëgg société civile sénégalaise.
Sénégal.
Sénégal.
Gambie.
Gambie.
Mauritanie.
Mauritanie.
Guinée Conakry.
Guinée Conakry.
Guinée Bissau.
Guinée Bissau.
Aniŋ sous-région bee.
Ak sous-région bi yëpp.
Sénégal la journalistolu.
Journaliste sénégalais en particulier.
Aniŋ Sénégal la société civile.
Ak Sénégal société civile sénégalaise.
Ŋa duwaa i ye.
Ñu ñaanal leen Yàlla.
Démocratie muŋ be Sénégal.
Démocratie bi am Sénégal.
A ye continuer.
Mu continuer.
Buuɲaa muŋ be Sénégal.
Teranga ji nekk Sénégal.
Moolu la Aniŋ a la coalition moolu.
bi yëpp. Ak société ak diaspora bi.
Nte maŋ tara coalition o kono.
Moom bokkul ci coalition bi.
Bari ŋa keloo ke le pour ka Yaya Jammeh.
Mais ñoom ñooy précurseurs yi, ñoom ñoo commencé xeex bi fii au Sénégal ba Adama Barrow mu am li mu am tey.
Bii a be Adama Barrow le bulu.
Tey ci loxo Adama Barrow la nekk.
N bee ŋa a maakoyi.
Ñoom ñëpp nañ ko maakoy, nañ ko dimbali.
Nte naata jaŋ wo le la.
Moom looloo ko fi indi.
Ni mu gisee
Naata pour ka Gambianolu le faasaa.
Dafa ñëw pour défendre le peuple gambien.
Naata pour ka Sénégambia le faasaa.
Dafa ñëw aussi pour défendre la Sénégambie.
N kana soŋ keloo la.
Bu ñu nangu xeex.
N kana soŋ fitinoo la.
Bu ñu nangu fitna.
Ŋa duwaa kafu.
Nañu yokk ñaan yi.
Feŋ ferendi i si duwaa ke noo ɲaamiŋ.
Képp ku ci nekk ci loo wàll goo nekk, ci waasoo goo nekk, loo ci mën a ñaan.
I ye a ke fo kayiroo si sabati
Nga ñaan ci ndax
région. Est-ce que ànd na ci intervention CEDEAO bi war a am?
Tu es favorable à l'intervention de la
De la CEDEAO, l'intervention militaire.
L'intervention militaire de la CEDEAO.
Dans quelques heures.
Partant, partant. Est-ce que tu supportes?
Oui, je soutiens bien sûr l'intervention armée, mais pas dans le temps. C'est une intervention qui est ciblée sur la personne de Yaya Jammeh, puisqu'aujourd'hui les forces militaires gambiennes, en tout cas par la voix de son chef d'état-major, général Ousmane Badji, a déclaré que ses soldats ne se battront pas contre une force de la CEDEAO.
Mais est-ce que c'est pas une victoire pour Yaya Jammeh de recevoir ici, hein, l'autre là, Adama Barrow, qui va prêter serment ici au Sénégal?
Il est trop tôt pour se prononcer, mais Yaya Jammeh, de toute façon, n'existe déjà plus.
Mais l'investiture était prévue en terre gambienne.
On est en terre gambienne. L'ambassade de Gambie est un territoire sur le territoire sénégalais, c'est vrai, mais en dehors de cela, la Gambie reste une enclave du Sénégal.
Tout à fait, tout à fait, on est d'accord. On est d'accord.
Donc ça ne change rien au problème. Moi, je pense que ce qui est important aujourd'hui, ce qui est important, c'est de reconnaître le président Adama Barrow. Le président Adama Barrow est le président légitime de la Gambie. Aujourd'hui, c'est lui qui va représenter le peuple gambien. Aujourd'hui, c'est lui qui va représenter les intérêts de la Gambie. Et aujourd'hui, c'est lui qui va échanger avec cette gouvernance mondiale qui lui a fait allégeance au sommet France-Afrique de Bamako. Ça, c'était de facto une preuve de reconnaissance internationale.
Ci wolof, noo gisee intervention CEDEAO bi war a dem Gambie pour intervenir militairement?
Dis-lui, la CEDEAO.
Nee na CEDEAO.
De toute façon.
De toute façon.
En 2011, l'élection présidentielle de 2011.
En 2011, élection législative, élection présidentielle yu amoon Gambie 2011.
Avait déjà prévu.
Waa CEDEAO prévoir woon nañu.
Ce qui se passe aujourd'hui.
Li xew tey.
Maintenant, on verra.
Léegi nag ñu ngi seet.
Si Yaya Jammeh est vraiment prêt à affronter la CEDEAO.
Bu ndax Yaya Jammeh Dina dékku waa CEDEAO yooyu.
Moi, je n'y crois pas une seconde.
Moom gëmul loolu.
Donc, je pense qu'il partira dans les prochaines heures.
Nee na gëm ya kon yaakaar na ni Yaya Jammeh dina dem ci waxtu yu néew.
Mais comment est-ce que vous appréciez le fait que la représentation populaire, c'est-à-dire l'Assemblée nationale gambienne, prolonge le mandat de Yaya Jammeh de 3 mois?
C'est complètement anticonstitutionnel. Au lendemain de la victoire du président Adama Barrow, Yaya Jammeh a fait appel à une cour suprême qui n'existait plus depuis un an et demi. Aujourd'hui, il n'a pas eu gain de cause, il a fait appel à ses députés. Et je vous rappelle que la Gambie, c'est 49 circonscriptions. Sur les 49 circonscriptions, l'opposition n'avait que 2 sièges. Aujourd'hui, il y a 47 députés qui ont voté justement cette prolongation de 3 mois. Donc c'est compréhensible, mais ça n'a pas lieu d'être et c'est anticonstitutionnel.
Quelle est la juridiction qui est compétente pour installer le nouveau président?
Le nouveau président Adama Barrow, à travers la constitution de 97, est de facto le nouveau président de la Gambie. La seule juridiction aujourd'hui, l'institution qui est capable de l'installer, effectivement, c'est notre constitution. Il n'y a pas meilleure institution que la constitution gambienne. Et cette constitution gambienne, pour rappel, a été créée par Yaya Jammeh lui-même en 97.
Oui.
Donc il ne peut pas faire marche arrière sur sa propre.
Par exemple, si on prend l'exemple du Sénégal, le président de la République élu doit être installé par le Conseil constitutionnel. Qu'en est-il pour la Gambie?
Je viens de répondre à votre dans votre réponse, dans votre question, vous avez constitutionnel, Conseil constitutionnel. Elle émane de la Constitution. Maintenant, il faut simplement un membre de ce Conseil constitutionnel.
Un seul.
Je ne sais pas s'il est à l'intérieur ici à l'ambassade.
Un seul suffit.
Un suffit, on le trouvera. On le trouvera.
Il va rejoindre la Gambie, Adama Barrow.
Le président Adama Barrow vous répondra lui-même. Je ne peux pas répondre à sa place, malheureusement. Voilà.
C'est bon, merci. Merci. C'est bon. Bon, juste. Raoul, yow, Raoul, yow gars. Daf maa yàq quoi. Gaa ngi reyante pour am dara naan.
Gambien yu nekk fële ñu dem foofu. Ay Gambien.
N N O H.
Ah, c'est le match.
N N O H.
C'est quel match?
Tunisie, Algérie, je crois.
Ah, ok.
No, don't ask me in French. I don't speak French. I don't want to mess up here. Yeah, Wolof, Manding, Anglais. Okay. Okay, then go ahead. Go ahead.
Gisoo bàyyi sama chaise.
Ah, ñun kontaan nañ ci buñ sañoon ñu def ko Gambie, wante comme que rebelle bi Yaya Jammeh mu ngi fi, léegi ñu def swearing in bi fii, waatal Adama Barrow mu nekk président, dinañ commencé dem loolu. Waaye li ñu gënal woon mooy mu nekk wante loolu du mun a am léegi parce que dañu am rebelle boo xam ne waxtoom jege waat, dañ koy def pour ñu
Merci.
Comme que Gambie liggéey nañ ba génne Yaya Jammeh, loolu moo gën a am solo.
Eh, xoolal, eh.
Your Excellencies, distinguished guests, please be upstanding to welcome His Excellency Adama Barrow, President and Head of State of the Republic of the Gambia.
Fan la koy defee fii? Fan la koy defee fii? Présentation bi ci biir. Non, mais pas fii nii. Fan?
Mun ko fi defee, yow nga jël fii pour écran bi nga mais bu dugg la koy defee.
Écran bi leerul.
Normalement fii.
Okay, please be seated.
S'il vous plaît. Le président de la commission demande où est le juge qui doit recueillir le serment. Il est où?
Le président de?
Le juge, M. Shérif Tambédou. Ok, il arrive.
Grand, mën naa jàll rek taf taf ñëwaat.
Ça, c'est pour moi. Madame, c'est la place du maître de cérémonie. Yeah. I can speak English. Yes. Okay, me too, I'm a protocol member. Yes. Yes, my name is Akana. Yes. Okay. Okay, no problem. So, we greet you for the ceremony. Thank you. So, the national anthem will be rendered. Yes. Is it correct? Okay. So in the program, we had the morning, it was once, just after, before the speech. No. Yes, and now the speech. Okay. No problem. Bon, indiqué fait partie aussi du protocole d'État de la Gambie. Ok.
Waaw, gis nga.
Can you introduce fully the President of the Commission would like people to know him first. So, if you can do that.
Le président.
D'accord. Il faut attendre qu'on présente le juge d'abord, celui qui va recevoir le serment. Et puis après, d'accord.
His Excellency of Senegal, His Excellency, the representative of the United Nations, Ambassador of the Chambers, His Excellency, Ambassador de Souza, President of the ECOWAS Commission, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. It gives me a special pleasure and privilege to welcome you to the Gambia here at the Diplomatic Mission of the Republic of the Gambia for a very auspicious event. It also gives me a special honor and privilege to welcome you to the new Gambia, a Gambia that is at peace with itself, at peace with its neighbors, and a Gambia that is open for the world. The event today is very solemn. It's a historic event. All of us gathered here are making history. We are all part of a great history that will be told for generations yet unborn. Our nation has determined for the first time since 1965 to make a radical turn after 22 years of grueling, brutal dictatorship. Our people have determined. They have opted for change. They voted for change, not for the past, for their past, but change for their future, so that the Gambia will become a significant member of the International Community of Nations. The Gambia will perform and fulfill its obligations under international law, and that the Gambia will begin a robust diplomacy to engage the world and participate effectively in international development and solutions that face the world. The Gambia will now become an important member of ECOWAS. It will be a very worthy and noble neighbor to our sister republic of Senegal, with whom we share everything, from blood, from heritage, from culture, from parentage and history. The Gambia will be an active member of the African Union, where it will join with other partners in order to resolve the crucial issues and problems that are facing the continent. The Gambia will fulfill its sovereign obligations in the United Nations, working in partnership with our bilateral and multilateral partners. Today, I am honored to introduce Sheriff Mari Tambadou, Mr. Sheriff Mari Tambadou. He is the president of the Gambia Bar Association. On the Gambian law, under the Constitution of the Gambia, before the invocation of Section 63 of the Constitution of the Gambia, Mr. Sheriff Mari Tambadou, the president of the Bar Association, is legally competent to perform the official function that we are about to witness today. He will deliver administer the oath of office to the President-elect, His Excellency Adama Barrow, and subsequent activities that will follow will all be complying in accordance with the Constitution and other laws of the Republic of the Gambia. Thank you very much.
Your Excellency, Your Excellencies, distinguished guests, please be stand here to welcome the new president.
Mu ngi nii, Moussa, Moussa, joxal ma Belli disque dur bi, Belli si mu ngi nii. Jógal nga jox disque dur bi. Demal si biti, demal si biti.
Thank you. Thank you. Please be seated. Your Excellency.
Mr. President.
Your Excellency Adama Barrow, President and Head of State of the Republic of the Gambia. Your Excellency Sheriff Mary Tambadou, President of the Gambian Bar Association. Your Excellency Mohamed Boun Abdallah Dionne, Prime Minister of the Republic of Senegal. Your Excellency Marcelo Rebelo de Sousa, President of the ECOWAS Commission. Your Excellency Mankeur Ndiaye, Minister of Foreign Affairs and Senegalese Abroad, Republic of Senegal. Your Excellency Mohamed Ibn Chambas, Special Representative of the Secretary General of the United Nations for West Africa. Your Excellency Moustapha Cissé Lo, Speaker of the ECOWAS Parliament. Your Excellency Halima Ahmed, Commissioner for Political Affairs, Peace and Security of ECOWAS. Your Excellencies, Ambassadors of the member countries accredited to the Republic of Senegal. Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps accredited to Senegal. Distinguished guests in your various ranks, grades and positions, all protocols observed. Representatives of the Fourth Estate, distinguished ladies and gentlemen, good afternoon and welcome to the inauguration ceremony. It is the day the good people of the Gambia have been waiting for. So, we are here today to attend the swearing-in ceremony of His Excellency Adama Barrow, President and Head of State of the Republic of the Gambia, following the presidential elections held on 1st December 2016. This ceremony, placed under the auspices of the Economic Community of West African States, ECOWAS, will be organized in the following sequence. First of all, His Excellency Mr. Sheriff Mary Tambadou, President of the Gambian Bar Association, will invite His Excellency Adama Barrow, the President and Head of State of the Republic of the Gambia, to take his oath of office. Then, the national anthem of the Republic of the Gambia will be rendered for the first time. The new President and Head of State will deliver his inaugural speech. It will be followed by a joint ECOWAS, UN and UA statement. We will have the second rendition of the national anthem, which will be followed by the group picture. Without further delay, let me invite His Excellency Sheriff Mary Tambadou, President of the Gambian Bar Association, Receive the oath of His Excellency Mr. Adama Barrow, President and Head of State of the Republic of the Gambia. Now, Your Excellencies, distinguished guests, please be upstanding for the rendition of the national anthem of the Republic of the Gambia.
Hold it with your left hand, please. Please raise your right hand and I, Adama Barrow, do swear that I will well and truly execute the function of the office of the President of the Republic of the Gambia, that I will preserve and defend the Constitution, that I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. So help me God.
So remain upstanding for the national anthem. Please be seated. For the Gambia, our homeland, is the national anthem of the Gambia. It was written by Virginia July O and composed by Jeremy Frederick O, based on the traditional Mandinka song, Fode Kaba Dumbia. It was adopted after an international competition to produce an anthem before independence in 1965. Now, Your Excellency Adama Barrow, President and Head of State of the Republic of the Gambia, may I respectfully invite you to deliver your inaugural speech.
Fellow Gambians and friends of the Gambia, I humbly stand before you to address the whole world on this historic occasion. This is a day no Gambian will ever forget in one's lifetime. This is the first time since the Gambia became independent in 1965 that Gambia have changed their government through the ballot box. I must take this opportunity to thank the entire electorate of the Gambia and Gambians in the diaspora for making this day possible.
Tubaab lee la. Tubaab bële la. Ça c'est pour
I thank the entire campaign team of the Coalition 2016
daa bëri weccet de.
So much money, huh?
and the stakeholders for putting aside their political differences to unite us for national interests.
Adama Barrow.
Distinguished ladies and gentlemen, allow me to register special appreciation to Her Excellency Ellen Johnson Sirleaf, the President of Liberia and the Chairperson of the Authority of Head of States of ECOWAS.
For her personal commitment and tireless efforts towards resolving the political crisis in the Gambia. The same sentiments goes to His Excellency Muhammad Buhari, the President of the Republic of Nigeria. His Excellency Ernest Bai Koroma, the President of the Republic of Sierra Leone, and His Excellency Dramani Mahama, former President of Ghana. I must also express profound gratitude to ECOWAS, AU, the Security Council, the United Nations, and all friendly nations who stood during our time of greatest need. I wish to thank His Excellency Macky Sall for hosting hospitality accorded to me and my delegation at the request of ECOWAS Chair. This is what it means to be part of a community of democratic nations. Exceptional circumstances has compelled me to be sworn here today and does not permit all those who made this day possible to be present. It was later realized that the loser of the elections may not fulfill the mandate of caretaker government and facilitate a proper inauguration with the full support of all state agencies. In fact, 2 days before the time of the office of the incumbent expired, a state of emergency was declared. The state of emergency was declared. However, the Constitution of Gambia does not permit any lawmaker to deprive a citizen of a right that is already acquired. My right as a winner to be sworn in and assume the office of president is constitutionally guaranteed and irreversible. I hereby make a special appeal to ECOWAS, AU and the UN, particularly the Security Council, to support the government and people of the Gambia in enforcing their will, restore their sovereignty and constitutional legitimacy. I therefore call on all civilians and military personnel of the state to support my presidency, since it is built on a constitutional foundation. They are assured that they will not be subjected to any injustice and discrimination, but will be provided with better working conditions and terms of service. This is a victory of the Gambian nation. Our national flag will now fly high among those of the most democratic nations of the world. The capacity to effect change through the ballot box has proven power belongs to the people in the Gambia. Violent change is vanished forever from the political life of this country. All Gambians are therefore winners. There is no loser in this election. It is a fact that we contested election on the basis of political diversity, but we build nations on the basis of national unity. We are here assembled as one Gambia, one people, and one nation. Throughout our campaign, we promised to unify our diverse people so that each would take ownership of the country, irrespective of ethnic origin, religion, gender, or other differences. Today, most Gambians are united in order to give Gambia a new start. Hence, as of today, I am the president of the Gambia, regardless of whether you voted for me or not. We could now become the architect of our democratic republic that is built on the pillars of good governance, rule of law, respect for fundamental rights and freedoms. My government will implement comprehensive reforms. This includes constitutional, institutional, and legal reform to expand the democratic gains, We have made. Your Excellencies, honorable guests, fellow Gambians, I belong to the generation of children who were born in 1965. With the Gambia becoming independence, I believe in the wise saying that to whom much is given, much is expected. I established a think tank, the Agency for Sustainable Social Economic Development, ASED. This will bring experts on board to share their knowledge and skills in order to put in place an inclusive development agenda. Your Excellencies, honorable guests, and fellow Gambians, I would like to conclude by saying, men and women of this nation join hands. This is a chain that should bring liberty and prosperity to everyone and not to be discriminated on basis of gender, religion, or ethnic origin. We are now determined to build a Gambia where merit and what you know counts more than whom you know. As the Commander-in-Chief of the Armed Forces,
Ana kii?
Maya, foo ko xamee? Mu ngi sama snap la ma gis xanaa.
Let go.
I was born on that. Yaa ngi ma laaj ci kanamu nit ñi.
Ana kii, ana l'autre là?
Non.
Ana
Génn na, mi ngi fi waaye
Ana.
Hello. Ah, ça va? Ça va bien? Pardon, je peux passer? Naa mën a samp sama
Da ngay record.
Su
Boobaa nga share ko.
Passer un peu, un peu, un peu, un peu, un peu. Ah, j'ai ramassé.
Maa ko moom wallaay mu rot. Ma sonn.
Maa la ko gën a soxla.
Jëlal. Yaa ma ko gën a bëgg. Jox ma suma aleel léegi.
Xanaa dëkkatoo Gambie? Xanaa Gambie Sénégal nekkatul benn.
Kay.
Voilà, moo tax nga war ma may drapeau bi nag.
Jëlal ma may la.
Tamit jërëjëf.
Maa la ko may si xol bu sedd.
Xaaral ma may ko bu baax.
Ñu may la bu bees.
Bàyyi ma jël bii.
Waaye xaaral ñu may la bu bees rek.
Gambie. Merci.
Ma téyel la ko.
Baax na, merci. Voilà.
Nga ne bokk ndey ak baay. Ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk maam.
Drapeau bi, waaw.
Xoolal, mu ngi nii, xaaral.
Da koy muur.
Voilà. Donc fu mu toll nii ñëpp mën nañu dem Gambie. Gars yi, d'après yéen, lan moo ko war a mën a génne?
Mais nag jigéen bu doy waar.
Waaw. Bu ko soldat yi mënul génne, population bi du ko génne, waaw. Comme ñan? Fex ok, léegi kenn gisu ko, bu ko neexee nag mu wax. Kenn gisu la léegi, bu la neexee nga wax lu la neex. Waxal lu la neex.
Lu ma neex lay wax. Mu nekkoon Gambie sama wax lu ma neex. Kenn ragal.
Ragatuñ, 22 years dañoo ragal.
Ok, lancer Population Gambie.
Waaye yow.
Wax leen ci message.
Ah, fi mu ne nii dañ kontaan rek, kontaan nañ trop. Fi mu ne nii moom, kontaan nañ. Di ñaanal Adama Barrow nag, ko ñaanal, yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla aar, Yàlla musal ko si cat.
May ko xoli muñ.
May ko xoli muñ. Liggéey biñ bàyyi ginnaaw ngi rëy na. He has a lot of work to do, parce que Yaya Jammeh 22 years yàq na suñ dëkka. Am na lu bari yuñ war a defar daal si dëkk bi. Di leen ñaanal ak yal na ko Yàlla may kàttan boobu moo coalition. Lu bari lu nekkaa ñu naxari woon si Yaya Jammeh.
Benn rek wala ñaar.
Rey nit yi muy rey, tocco papi jàmbur yoo xam ne daf leen di jël, kenn du leen gis.
Ñaan soxla.
Rey leen ba pare, kenn du gis seen body. Léegi ñun suñ body papa yi lañ bugaat mu dellu si di sàcc xaalis si dëkk bi, moo jabaram ak janxaam yi. Waaw, ñun ñu baree ñu métti. Ah, yooyu yëpp ëpp na sax, yooyu yu ndaw la. Kii dafa def lu bari. Fi mu ne nii dañ kontaan, 22 years jeex na.
Am na certaine nit ñi nga xam ne ñi dañu ne noo Yaya defar na dëkk bi par rapport ak.
Yaaya deful dara si dëkk bi. Du la deful si dëkk bi.
Déet, bul saaga.
Yaaya deful dara, deful dara.
Yaay deful dara si dëkk bi, lan la defar?
Lu mu defar si dëkk?
Ah, yow yaa ne Yaya defar na dëkk bi. Ah Ok, waaw, léegi dañ leen di wax nag.
Defaru dara.
Waaw, léegi dañ leen di wax biir Sénégal, parce que loolu ngeen di gëm. Yaay deful dara si dëkk bi, parce que xaalis bu doon dugg si biir dëkk bi mënoon na see def moo def si dara, parce que doo def tali ba pare tali yi di yàqu, loolu defaruloo fa dara.
Xaalis si dëkk bi la.
Buur la daal maanaam.
Waaw, moom buur la foogoon boppam, ba pare dafa demoon ba foog ne moom nit ñi na lu mu fa bàyyi dara, na yóbbu lépp lu ko neexee, waaye na xam ne lépp lu mu yóbbu daal dinañ ko jotaat si kàttan Yàlla, soobee Yàlla, waaw.
Waaye buur bi jeex na.
Jarul ngay présenté, yow daa am benn déclaration booy def.
Man mun naa leen jël photo yéen ñaar.
Non.
Da ngeen di ragal.
Yow bu ma bëgg nga ma Yow bëgg nga.
I don't wanna be. Man de sa Gambian laa bu fi ñëw di protester.
I don't wanna be seen.
Ah non, pas protester.
Ah, man journaliste rek laa dafa may jaar.
Waaw, léegi jël la nga wax exactement affaire bi noo ko gisee ak yooyu.
Mun naa leen jël.
Waxal message bi ngay lancé population Gambie.
Ah, Gambie, li ma leen di wax mooy ñun tey dañoo kontaan, ñun Gambien yi nekk fii Dakar. Kontaan nañ fu kontaan em dañ daw.
Da nga bëgg a feeñ.
Kontaan nañ trop, di ñaanal Adama Barrow en bii mu enu, yal na ko Yàlla oyofal. Yaakaar biñ am si moom, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Lépp luñ bugg si Adama Barrow pour mu dimbale ñu yóbbu Gambia kanam, yal na ko Yàlla defal. Ñu ngi ko koy ñaanal parce que sonn nañ torop. Coono bi nag moom lañ yaakaar pour mu teggil ñu ko, waaw.
D'accord.
Ok.
En anglais wala mandeng wala soose.
Olof, maa ngi làkk olof.
Léegi.
Waaw, léegi yow yaa ngi wax Gambie Yaya Jammeh dafa liggéey foofu. Ñun gisuñ lu mu fa liggéey. Man fi ma dëkk Coastal Road, bu ma demee di jaay si bitig bi, damay masque sama bakkan bi, su ma ko deful du ma nokki. 24/7 pënd lañ am foofu. Te tali bi dañ ko sponsor pour mu liggéeyal ñu ko, mu lekk xaalis bi. 10 months ñu ngi liggéey tali bu munta pare.
Mais bus yi, dégg naa ne foofu noonu bus yi da ngay paas juróom.
Juróomi dërëm fan? Ah non, amut, loolu amut.
Loolu laa dégg. Ville bi yëpp yaay dafa indi ay bus yu bari.
Non, loolu amut. Nit ñi dañuy wax lu leen neex, loolu amut. Loolu amut, loolu amut, loolu amut.
Bus yu bari juróom rek nga dem.
Ñun suñ xale yi dañuy tardé dem school. Ñun suñ xale yi dañuy bala ngaa am bis am tali. Tali bu baaxut, naka la bis di doxee foofu?
Sabari.
Non sabari, non sabari, amut sabari, dañuy wax. Aha, amut sabari.
Bantale.
Bala ngaa am bis dangay am tali bu baax. Xale yi dañuy xëy war a dem school, duñ mun a dem school ndig amuñ oto. Tali bu baaxut, oto yi duñ fa daw. Waaw, coono bu métti lañ fa nekkee. Suñ doom yi di late school, ñu ngi nii tëj suñ xale yi ñëw fii. Xale yi demuñ school, kenn demut school. School yëpp tëj na. Yaa ngi fayal sa doom pour mu jàng, mënut a jàng ndig benn nit. Dañ sonn, dañ tàyyi.
Mais am ngeen yaakaar ne daal ak Barrow dina soppi affaire bi.
Kontaan nañ nag. Dina ko changé bu baax, dina ko changé bu baax. Am nañ yaakaar si pour mu changé ko. Di kontaan nag si Macky Sall, lum ñu defal duñ ko musa mun a fay. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fay ko.
D'accord, lan mooy relation entre, noo gisee relation entre Gambie ak Sénégal?
Ah, Sénégal ak Gambie, gis nga li fi tey lii rek moo ne wane na jàmm rek moo fi am.
Kan moo naroon yàqu jàmm jooju?
Yaya Jammeh kese moo ko yàqoon. Yaya Jammeh kese moo yàq yëpp. Waaw, mooy buur bi nga xam ne mooy buur, mooy bummi, te Yàlla rek la, nguuram du jeex. Yaya Jammeh na ba na da na wàcc moo gën. Waaw, am.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf.
Grand, dafa am message booy lancé en tant que Gambien. Sa waay, bu jigéen ñi waxee, góor ñi war a wax.
Moi, je suis pas de la Gambie, je suis sénégalais.
Waaw, mais juste t'as un avis, t'as une idée.
Je fais le même boulot.
Waaw, mais moi j'ai interrogé tout à l'heure des journalistes. Yow yaa doon. Ah d'accord. Daa am loo bëgg a wax pour population Gambie? Xaaral, da ngay présenté wu.
Lii ban presse la ñu?
Leral.net.
Ah, Leral, ok.
Waaw.
Asalaamaaleykum, man la madame Camara. Man nag duma Gambien, sama yaay mooy Gambien. Mais lu tax ma ñëw pour jàppale Darboe mooy bi affaire bi amee ba tey ñun lekkatuñu, naanatuñu. Sunu waa kër yëpp, ñëpp ñi nekk foofu, ce qui veut dire que ne ñun ñu ngi at ay réfugiés suñu biir kër yi.
Loolu moo ñuy tax ñuy jóg ne dañuy jàppale ci Darboe, ndax ñu ñaan Yàlla situation bi nekk Gambie changé. Bu ko defee kenn ku nekk mën a delluwaat ci sa liggéey, nit ñi mën a delluwaat ci li ñu nekkoon, sunu mbokk yi nekk foofu mën a nekk ci seen jàmmi yaram.
Borom Paris.
Loolu moo tax ñu ñëw tey pour soutenir Darboe pour mu jël nguur gi, soutenir Barrow du moins pour mu mun a jël nguur gi, mu dem taxawal ko. Bu ko defee jàmm dellu si ci réew mi, ñëpp nekk ci seen jàmm, nekk ci seen salaam. Alhamdulilah, jërëjëf.
Sëñ bi daa am déclaration boo bëgg a def.
Non, c'est bon.
Non, c'est bon. Sama sac bi de moom ma sonal. Sinon, ok, c'est pas grave. Bon, je vous rappelle que vous êtes ici en direct, ici à l'ambassade de la Gambie au Sénégal. Dégg ngeen déclaration yi, dégg ngeen déclaration yi peuple bi nga xam ne mooy peuple gambien bi. Adama Barrow def na serment am ba pare. Il a juré de. Yeah, it's for you. But waaw, d'accord. Ma yëg ni muy bokk ko. Baalal nga ko.
Monsieur le ministre des Affaires étrangères, Monsieur le ministre. Monsieur le ministre.
Léegi monsieur, vous reculez.
Mais on peut prendre des réactions là, là-bas.
Non,
On peut prendre des réactions,
vous voulez la mienne?
Non.
C'est plus facile pour vous actuellement. Hein.
Ah,
Attendez.
May ñu nag ñu kii ñu ngi xoolal chambas là.
Non, reculez un peu, nañu reculer. Ouais, nañu reculer. Reculez un peu. Vous avez gagné du terrain.
Monsieur,
Reculez. Nañu reculer.
Mën nga ñëw woon.
Reaction, please. Son Excellence. Bonjour, comment vous allez?
Reculez, reculez. Eh, bu leen gaañ gan yi.
Reculez, s'il vous plaît, derrière. Reculez un tout petit peu. Grand. Reculez un tout petit peu.
Allez, maintenant.
Yow bàyyi leen mais parce que daf ñu tere photo du photo. De quoi je me mêle? De quoi je me mêle? Déedéet, yow yaa dugg suñu wax. Arrête waay yow. Mais yow bu dee góor nga kaay def li mu def.
Waaye déet.
Mais ñëwal nga def kon bul ko encouragé. Waaye pardon waay. Yow yaa dugg si
It's okay, it's okay, it's okay.
Réaction la commandant bi.
Yeah, well, no, I can't because it's coming any minute now. They keep on shoving me back. Wait, sorry, I can't talk now.
Noonu ko bëgg a def.
Excellence.
À gauche, vous sortez l'ambassade. Bii dafa strong. Ah d'accord, donc j'arrive sur le grand. Mais il y a beaucoup de monde. Je peux vous venir vous informer. Donc vous m'attendez.
Ma ne ses na. Ça suffit.
Ñun dañu war a bàyyi ñun Gambien ñu taxaw ci kanam. Ñun ñooy gan yi.
Ñun fële lañ nekk, fii presse kese la.
Bàyyi leen ñu taxaw ñu xool.
Man ci presse gambien la.
Presse bi ñoo si yem bokk.
Ñun ñu ngi war a
This in pictures.
Excuse me, mister. Don't forget your mic.
Dinaa ci bari mun naa ko jël photo après.
I know where you are. I can always find
you. You do? Thank you. And me? No.
I know his office.
Okay. Me, I'm from Gambia. Yeah. Banjul.
Yow yaa yéen a nekk.
Déedéet.
Amiin.
One reaction, do you don't want to talk about your reaction after investiture kii bi? Ban réaction nga bëgg a def juste pour wane ne affaire bi daal macha Allah? Waaw, par rapport ak kii bi quoi.
Kontaan rek.
Waaw.
Fi mu ne nii dama kontaan ba di jooy. Barrow swear nañ ko in yëpp jeex na. Macha Allah, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Kontaan nañ.
Pour retourner en Gambie?
Oui, na Yaya Jammeh génn rek ñu dellu. Ñu ànd ak Barrow, ñu jiital ko ñu dem. Waaw, merci.
Di flag bi pour man la, sama souvenir la, benn Gambien moom ma ko may.
Yeah, so just in case if I hear something that is sure, then you call.
Then I call, sure, yeah.
Are you? You see? We have to come and grace the occasion. Obviously. Yeah.
Oh, ndeysaan. Ndeysaan. Madame, vous voulez pas faire une réaction par rapport à...
We make it, we make it, we make it, we make it, we make it.
Wala Mandeng rek noo ko mën a waxee. Yow sa réaction par rapport ak investiture.
Man xanaa kontaan te rek li fi Barrow swear yëpp si li fi nam la nekk rek, ñu koy sant di ko gërëm. Yàlla bu mel ni Yaya Jammeh, ñu ngay ñaan Yàlla, Yàlla bu Barrow mel ni Yaya Jammeh, Yàlla Gambie buñ amati ku mel ni Yaya Jammeh. Door nañ ko si bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko eggal si alhamdulilahi rabbi alamin. Te ñun tam ñu génn fi ñibbi Gambie, fekk suñ mbokk yëpp si jàmm foofu, si barke Seydina Muhammad. Jërëjëf. Xol yee tooy.
Réaction.
Gambian nga?
Vous voulez pas faire de réaction par rapport ak investiture Yaya? Ban déclaration?
Lu ñu ñoo wax rek mooy ne comme que Gambia dem nañ ba decide, we choose Barrow to be our president, so he just has to leave, like let him leave the chair because we have spoken already. Man loolu laa am pour wax. So Yaya Jammeh moom lu mu war a def léegi moo ne dafa war a wàcce rek because Gambia decide nañ ba pare and then we have chosen like who we want to lead us. So I guess ne he just has to step down.
You are from Gambia?
Yes, I'm from Gambia.
You just leave Gambia for to be here too?
Yeah.
Or you got family here?
Actually, I have a family here, but then I came purposely for this.
Okay, you are already ready to go back to Gambia?
Sure.
Really?
We are very ready. And we are so happy.
We definitely happy, brother. Relationship between Senegal and Gambia.
Actually, what I'm saying is like Senegal mooy Gambie, Gambie mooy Sénégal. So this bond we share, like buñ tax like leneen di ko mun a yàq ak yooyu noonu. Yaya Jammeh moom dafa nekk ku dëgër boppa, but then I guess ne lii it will not spoil this bond, like will be there forever. And we are very happy like how this Senegalese people like welcomed us. I mean, we are happy. Ñun ñëpp benn lañ. Sénégal ñu fi nekk am nañ mbokk Gambie ak ñu nekk Gambie tamit am nañ mbokk fii. So moo taxit moo gën a jege. So most of the population fii la gaay ñëw.
Donc vous êtes vraiment contente quoi.
Waaw, ñun moom ay mbokki Adama Barrow lañ, daanaka suñ nijaay la. Waaw, yeah.
Ok, donc ban message ngeen di lancer population Gambie, mooy ñi nga xam ne dañoo jot a génn ba pare, ban message nga leen di wax?
Foog naa ne gars yi warul noo tiit or anything of that sort. So man lu ma ñaan rek mooy ne comme que gars yi swear nañ and everything, so hopefully ñun ñëpp dinañ dellu daal ñu dem fekki tamit inauguration bi, like big party bi, te foog naa ne loolu si stadium bi la moo nekk.
J'espère que pour sénégalais ñëw fa dina yomb.
Sure, bunte yaa ngi ubbeeku, na ñëpp ñëw, buñ bëggee ñu ñëpp ñëw, ñun loolu lañ bëgga, na fees, na ñëpp ñëw. Yeah.
Lan ngeen comment le nom encore?
Ah.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Kinza.
Kinza.
Kinza Dramé.
Lan ngeen di xaar maintenant, lan mooy li gën a jàpp?
Waaw, sama waa ji. Voilà. Yow en tant que journaliste.
Almouridiya.
Almourina. Bon, en fait.
Almouridiya.
Almouridina.
Diya.
Affaire bi.
Waaw.
Investir nañu.
Jaajëf. Mansour.
Président Adama Barrow fii ci ambassade bi. Sidiya Bayo, dégg nga lu mu wax, nee na ambassade u Gambie biir Sénégal mel na ni Gambie.
Waaw, loolu Sidiya Bayo bu ko waxul sax, constitution gambienne moo ko wax. Fépp fu ambassade bu légitime nekk rek, moog suuf soosu la ñuy yemale.
Donc nekkul lu ñaaw mu def fii prestation serment.
Dañoo waajaloon def ko Gambie ci disposition constitution article 63 bu Gambie ni mu ko waxee, président bu ñu fal bees di nga toog un mois 20 jours doog a def investiture ci biir suufu Gambie. 1er décembre lañ fa yoroon maître Adama Barrow, waaye loolu condition yi fa nekk permettre mu defee ko foofu. Ñu ngi naan solution militaire mooy wàcce Yaya Jammeh ou pas, waaye pour marquer la rupture, wane ni léegi page Jammeh dañ ko tëj définitivement, moo tax mu defee ko fii ambassade Gambie bi nekk fii Dakar.
Mel na ni Gambie la ko defee.
Bien sûr.
Parce que ambassade bi Gambie la représenté.
Jeex na tàkk.
D'accord. Tur bi nanati la?
Abdoulaye Diagne.
Abdoulaye Diagne moo nekk Almouridina.
Almouridiya.
Almouridiya. Jërëjëf.
Am nga image la.
Non, dama doon jël vidéo.
Président bi. Amoo kii ma jox la.
Ok. Moom ma xool.
Bi dana la arrangé.
Waaw. Waaw, ma jox la sama WhatsApp. Sama numéro.
Jëlal image yi, na la ko envoyé. Ñëwee nii.
Voilà. Salaamaaleykum, ça va? You are from Gambia?
Yes.
Da ngeen bëgg a def déclaration après?
No.
Non, juste wane leen seen contenté.
Ban déclaration?
Vous êtes en direct sur Leral.net, Gambie yëpp a ngi leen di seetaan. Boo leen mënee def seen déclaration.
Ma jox ko suma mag.
Leral.
You wanna do it? Lan la lu mu bëgg ma def?
You should. Oh yeah, it's him. It's him. It's you. It's you.
Be good, be good.
It's you.
Yeah? All right.
Hold on. Leral, you know him.
Voilà.
Ñu def la.
Yeah, come on, wow. I know you know him.
Actuellement seen président pare pour yor.
Ñun sentiment bu ñu am rek, xanaa kontaan, because yàgg na ñun nekk nañ ci notaange boo xamante ne, xam nga, 22 years, notaange bu métti. Tey nag ñu war a dunda ba fekkee bés bi nga xamante ne mooy président officiellement. Xanaa kontaan rek, di yaakaar ne rek loolu, you know, changes bu bëri na ñëw Gambia, progress na ñëw Gambia, freedom dina ñëw biir Gambie, incha.
Voilà, pour mettre là. Alors, voilà, da ngay présenté wu, wax exactement sa sentiment par rapport ak li jot a xew.
Ok.
Investir nañ Adama Barrow comme seen président bu bees bi. Lan mooy sa réaction ak noo tudd?
Man maa ngi tudd Binta Sow, dëkk Coastal Road. Waaw, Yaya Jammeh, lu ma wax ne dafa bëgg a Gambia, bëggul Gambia. Ñun Gambia xamuñ xuloo, xamuñ xeex.
Yow waratoo wax waxu Yaya parce que
Jàmm lañ am. Waaw, mu ngi wax Adama Barrow daal, ñu ngi koo ñaan mu dimbale ñu liggéey réew mi, parce que ñun ñëpp moom lañ àndal. Waaw.
Lan mooy sa xalaat ci diggante Sénégal ak Gambie?
Diggante Sénégal ak Gambia moom, lii moom macha Allah, parce que war nañoo xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que ñu ngi ñoo jàppale bu baax a baax a baax. Gambien si ñëpp a daw ñëw fii nii, te ñu ngi ñoo dalal, macha Allah. Sonn ñu, ñu ngi ñuy teral, ñu ngi ñuy defal lu nekk. Waaw, dañ gën a mun nañ jàppante rek.
Yow Gambie nga dëkk?
Waaw, Gambian la.
Sénégal pour investiture bi wala yow da nga fi am mbokk?
Dama ñëw because ñun ñëpp a ngee daw pour ñëw fii nii. Waaw, ñun ñëpp a daw. Dañuy delluwaat Gambia, waaw, ak suñ président bi, suñ président bu ees bi, Adama Barrow.
Da ngeen am mbokk fii nii Sénégal?
Waaw, am nañ mbokk fii nii si suñ mbokk yi.
Sa xalaat par rapport ak Sénégal ak Gambie?
Sénégal ak Gambia, jàmm na gën a bari rek.
Benn la.
Benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, fii ku fi am yaay Gambia di nga am papa Sénégal. So Gambia bi ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Donc tu es d'accord le fait que Barrow defee fii, prêter fii serment? D'accord nga ci loolu?
Waaw, because mu ko defee fii, fu mu ko defee dafa mel ni Gambia la. Waaw, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Ban message ngay lancer population Gambie bi nga xam ne jotoon nañoo génn?
Nañ ñaan rek ñu ànd ak Adama Barrow yóbbu ko ci jàmm. Waaw, ñu ànd ak Adama Barrow dem ak moom. Ok, thank you, jërëjëf.
Réaction. Sa réaction?
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu Gambien si as well. Di leen wax ne ñun ñu ngi fii nii daal, dañoo inaugurate like Barrow. Di thank everybody, the new Gambia. So ñu ngi thank everybody and thank you Senegal for welcoming us. Yeah. Ba pare may wax Yaya Jammeh na jóg daal, mu dem, moo gën mu toog foofu noonu di waste time yi nit ñi, ndax am na ñoo xam ne dañ bàyyi seen liggéey, bàyyi seen business, ñëw fii nii. So Barrow ma ko wax ne daal di ko congrats, di ko wax ne moom it bu toogee mu liggéey liggéey bu baax. Waaw, mu def lu baax daal si dëkk bi. Waaw, na liggéey, na development am, na Yaya Jammeh daal go. Waaw, because Gambia has decided already. No, I don't think so.
Nga yokk si Barrow.
Nga yokk si Barrow. Barrow na xam ne fu mu ne nii Gambia deyal nañ ko. Gis nga naka lañ mel, ñuy daw ñëw Sénégal. Su toogee na def lu war, bu def loo xam ne dañ toog ëllëg di ko mere. Waaw, na Barrow liggéey dëkk bi.
Gambia has decided, ku deful dara rek, suñ carte rek. Na def Banjul ni Dakar.
Merci. Naka bëgg a réaction par rapport à Ah, ok, waa Gambie yëpp ñu ngi leen di seetaan, vous êtes en direct sur Leral.net. Voilà, déclaration par rapport à ce qui s'est passé.
Mbaa Gambia nga koy génne.
Waaw, waa Gambie ngi leen di seetaan.
Ah, ma wax damay wax.
Voilà.
Yeah, alhamdulillah, we are thanking God right now. We already thank God because he already swear. So Gambia have decided we don't need her, we don't need him anymore. Yeah.
Lan mooy sa sentiment par rapport ak investiture bi ñu def?
Dégguma olof Sénégal de.
Ok, I will speak. Okay, you from Gambia?
Yeah, I'm from Gambia. Of course, I'm a Gambian.
That your first time here?
No, I have been coming to Senegal for a long time.
Okay, you are very happy to be here today.
Yeah, we are happy more.
Why?
Because we already decided we don't need him anymore.
What do you think about the relationship between Senegal and Gambia?
Because we are all one human being, mother and father, you know. So we already decided to remove Yaya there. So now we are very happy for the new president.
Okay, and what message do you send the population of Gambia who live with?
You say?
Okay, I said because this last time.
Pare naa, mënuma wax.
Pare nga. Jërëjëf.
Ma xool, ma xool.
Ah ouais, c'est en direct là.
Ma bëgg a wax.
Da nga bëgg a wax?
Waaw.
D'accord.
Ma xool yow.
Laa ko ma olof ndax ma mun a expliquer li ma expliquer, dégg nga.
Ok, explain. Mais bul saaga de.
Ah?
Bul saaga.
Non, man Gambien la.
Vraiment. Tu es Gambienne?
Oui, Gambien la.
Waaw, da nga ñëwoon ci investiture.
Adama Barrow bi.
Adama Barrow fii nii.
Waaw.
Waaw, léegi Adama Barrow moom mooy président Gambie.
Gambia, waaw.
Ban sentiment nga am?
Xanaa kontaan, parce que for 22 good years Yaya Jammeh mu ngi ñoo dictate. 22 years nekkul 22 days, du 22 months. Dañ sonn si loxo Yaya Jammeh, muñ nañ, def nañu lu nekk, def nañu ko, jàpp suñ ndeyee, suñ bàyyee, suñ ndijaay yi, tëj leen, kenn mun si dara, te ku wax mu rëy la. Ñun dañ sonn, dañ muñ, moo tax ñu toog si 2016 bii nii fas yéene xeex, fas yéene taxawal suñ Gambia, ndax ñun ñoo moom Gambia, ñun ñoo nekk di Republic of Gambia. Nekkul ne Yaya Jammeh moo moom Gambia, dañ ko fa teg, moom bootaluñ ko, coup d'état la def toog fa. Ñun nag suñ demee ba changé si dictatorship bi, daf ñu war a may jaama, mu wàcca te bañ ñoo andil problème. Ñun xamuñ coono, xamuñ problème, ñun si jaama lañ juddu, jaama lañ xam. Na wàcca wala mu am problème, parce que fu mu nekk nii waa ECOWAS, waa CEDEAO ñoo ñu war a dimbale, ñu génnal ñu Yaya Jammeh si dëkk, parce que golo moom ca àll ba rek la xam. Nañu dimbale ngir Yàlla, ñu dimbale ñu si Macky Sall, kii Yaya Jammeh, mu dimbale ñu ngir Yàlla, mu génn Gambia. Sonn nañ torop, nañu bàyyi. Merci beaucoup.
D'accord, léegi lan mooy sa sentiment par rapport ak relation entre Gambie ak Sénégal?
Waaw, dëgg dëgg moom Sénégal ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, because Sénégal ak Gambie yëpp benn la, joo bokk ndey bokk baay.
Da nga am mbokk fii nii Sénégal?
Waaw, am naa fi mbokk Gambie, Sénégal fii, parce que xam nga ne ku nekk Sénégal rek am nga mbokk Gambie, te ku nekk Gambie rek am nga mbokk Sénégal. Ñun ñëpp benn la, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Suñu amee problème rek ñoom am nañ problème, ndax mënoon nañoo tëj seen border, waaye defuñ loolu, dañu ubbi seen border. Bépp Gambien bi nga xam ne bëgg ngaa dawee Gambie rek ñëw Sénégal, you are highly welcome. Fu nekk kër goo dem di nga fa fekk Gambien, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi tëdd nelaw. Doo am nañ ay refugees nag, waaye sant Yàlla, Macky Sall mu ngi ñoo dimbale bu baax a baax a baax, ndax tey rek ñu ngi ko wane si télé bi.
Lan ngay wax ñi nga xam ne xamuñu ne ambassade du Gambie biir Sénégal c'est comme Gambie, donc Barrow war na mën a defee investiture am fii bu fekkee Yaya Jammeh bañ nañu ko génn ci dëkk?
Waaw, loolu moom is all the same. Kontaan nañ trop si Sénégal lu ñu mayee space ak ambassadeur bi lu ñu jàppale ba Barrow mun a ñëw waat fii nii, war a ñëw fii nii sign. Kontaan nañ trop si affaire boobu noonu, kontaan nañ si trop. Ñu ngi wax waa Sénégal jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaaraama, ñu ngi leen di jokko njal, kontaan nañ trop si waa Sénégal.
D'accord, jërëjëf.
Waxal ma Firawuna ne na jël jakk.
Bon, ana Mu ngi Facebook Leral, boo duggee leral.net di nga gis Facebook bi, voilà.
Ok, boo tapé rek.
Boo tapé leral.net sinon après nga télécharger l'application Leral. Leral moo raw télé.
Bëgg def déclaration.
No, waaye yow, you take it place of two. Sister, génnal, sister, pusal. Sister, pusal. That's good. Waaw, ma ne, doo ma xaar.
Voilà, monsieur, vous êtes en direct sur Leral.net.
Non, dama xaw a màgget rek.
Xanaa tuuti yaram bi rek la.
Dama xaw a màgget rek.
Déclaration. Dégg naa ne yow yaa jiite affaire bi, affaire Gambia Has Decided. Présentation sa tur ak ci
Non, jiitewuma Gambia Has Decided, waaye ñu ngi kontaan trop si waa Sénégal. Haruna Dramé, ñu ngi kontaan trop si waa Sénégal. Yaatal nañ ñu seen réew. Dëgga dëgga firnde ngeen ne Gambie ak Sénégal benn nit lañ, benn mbokk lañ, ndey ak baay. Gis nañ ne nit ñi dalal nañ ay Gambien yu bëri, ñi bokk ak ñoom seen néeg yi, bokk ak ñoom seen lekk, bokk ak ñoom lu bëree bëri. Ñun am nañ kontante bu rëy si gouvernement Sénégal, si waa Sénégal ak nu ñu dalalee trop trop. Man loolu bëgg naa ko wone àdduna bi yëpp gis ko, xam ne dëgg dëgg lu ñoo wax ne Gambie ak Sénégal benn réew la, man maa ngi koo doog a gis te neex na ma trop, am naa ci lu ma neex trop.
Lan mooy sa sentiment par rapport ak investiture président Barrow mu nekk actuel président du Sénégal, actuel président de la Gambie?
Foog naa Barrow moom, ñun won nañ ko suñ doole, suñ doole suñ karta la. Sànni nañ ko te karta, xeexal nañ ko, taxawal nañ ko, waatloo nañ ko, dina toog incha Allah. Bu toogee nag, nga xam ne liggéey mu ngee doog a commencé léegi, parce que li xewoon si Gambie 20 ans yi yëpp moom daanaka ay caaxaan lañ.
Dafa mel ni Gambie mu ngi door a am indépendance au
Non, waaw, waaye soo nekkee si réew, saa yooy wax ngay gestu di xool ndax keneen a ngay déglu, saa yooy def dara yaa ngay bàyyi xel ndax ñu ngi laa seetlu ndax seetlu wuñ la. Xam nga loolu nit bëggu ko. Léegi Gambien bi dafa mel ne ñu ngi soog a am indépendance, loolu la ñoo wax fi mu ne nii. Loolu moom, foog naa ne loolu moo tax kontaante bi ëppa tuuti sax. Waaw, merci.
Voilà, je vous rappelle que vous êtes ici en direct à l'ambassade de la Gambie au Sénégal. Président Barrow def na, prêter na serment ba pare. Gis ngeen réaction wu Gambien yi ak Gambien yi. Ñoom sentiment bi ñu am dafa, waaw, astafurlah. Dafa mel ni Gambie ngi door a am indépendance am, selon réaction yi, nit ñi dañoo kontaan, macha Allah. Leral.net.
Alors, Gambia has decided.
Yeah, Gambia has decided.
Leral.
Jël ma, jël ma, jël ma. Jël ma.
Par rapport ak sa réaction, par rapport ak ce qui s'est passé, l'investiture Adama Barrow.
Làkk ma olof de, dégguma français.
Waxal lu la neex.
Ma wax lu ma neex.
Waaw.
Aca laaj ma. Waaw, lu ma neex, démocratie.
maa ngi ci kaw télé Xaaral, maa ngi ci kaw télé.
Yaya Jammeh na wàcca, na wàcca. Soxlawuñ ko.
Oh, maa ngi daal. Gambia yëpp fii la ñuy seetaan. Leral.net. Leral, waaw.
Mun nañoo wax.
Waaw, xaaral. Juste que c'est la position qui n'est pas bonne. Waaw, xaaral. Waaw, xaaral.
Ah, ok, maybe I will now.
Ok. Voilà. Vous êtes en direct sur Leral.net. Da ngeen di présenter après ngeen wax exactement.
Waaw, mënoo.
Voilà,
jëlal. Indi fii.
Sentiment mooy Yaya Jammeh dañ bëgg mu wàcce suñu dëkk bi.
Waaw, xaaral, kii mu mënut wax. Après fixe. Waaw.
Soxna si, nan nga tudd?
Man Mariama Kinte laa tudd.
Waaw, da nga ñëwoon ci investiture kii.
Waaw, daf ma fekk Dakar fii ma ñëw. Waaw.
Lan mooy sa sentiment? Parce que léegi am ngeen président bu bees, lan mooy sa sentiment?
Suma sentiment bi, alhamdulillahi rabbil alamin. Tey sant Yàlla bu bëree bëri. Waaye ñun doomi Gambia, niñ ko buggee woon mu nekkoon Gambie, loolu lañ ko buggee woon. Sa dëkk su demee ba président win foofu noonu, swearing in bi dafa war a nekk sa dëkk. Waaye comme que Sénégal ak Gambie benn bopp lañ, kenn mënu ko xar ñaar, moo tax ñu defee ko Sénégal, Gambie ambassade. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mais yéen da ngeen folli Yaya, mais dégg naa ne Yaya mu doon defar tëli yi, di liggéey, di indi ay bus ak yooyu, ngeen folli ko.
Yaya Jammeh, man buñ waxee ne Yaya Jammeh dafa liggéey, man damaa wax ne Yaya Jammeh liggéeyu dara. Yaya Jammeh bu mu toogee 1994, dafa ñëw toog pour own interest am. Moo tax Yaya Jammeh mu toog. Own interest am moo tax mu toog. Yaya Jammeh liggéeyu dara si Gambie. Yaya Jammeh dafa ñëw mu yaaxa Gambie. Yaya Jammeh dafa ñëw yaaxa Gambian. Luñ dee wax benn dëkk, dëkk bu ndaw boo xam ne dëkk jàmm la. Yaya Jammeh dafa ñëw mu xañ ñu suñu jàmm. Yaya Jammeh mu ñëw mu yàq, kenn mu see wax. Soo buggee wax, il faut nga seet sa gannaaw ndax Paate mu ngi fa, ndax Demba mu ngi fa. Gambian si démocratie lañ bugga, human right lañ bugga, Gambian si amuñ ko.
D'accord, lan mooy sa sentiment par rapport ak relation entre Sénégal ak Gambie?
Relation Sénégal ak Gambie, Sénégal ak Gambie yëpp benn lañ. Sénégal ak Gambie yëpp benn nit la. Kenn mënu see xar ñaar. Yaya Jammeh loolu la pare loon. Waaye Yàlla def na ne Yaya Jammeh du mun loolu. Dafa fekk woon suñ maam yi ñu seexa seexa boo xam ne Gambie ak Sénégal benn la. Waaye Yaya Jammeh rebel la. Yaya Jammeh is a rebel leader. Yaya Jammeh moo tax rebel yi Casamance ñu am doole. Yaya Jammeh moo leen dee yóbbu gànnaay Casamance. Yaya Jammeh xeex la bugg a indi. Dafa bugg a, man lu ma dee wax, dafa bugg a indi xeex diggante Gambie ak Sénégal. Waaye Yaya Jammeh du mun loolu de.
Gambie ak Sénégal, sëriñ ñu fa nekk, ñaan buñ ñaan, ñaan boobu noonu Yàlla def na ne ñaan boobu nangu na. Yaya Jammeh rebel leader bi, man li ma ko wax tey si guddi, su fekkee ne ECOWAS mënu koo jël, su fekkee ne soldat Gambie mënu koo jël, jigéen yi dañ pare, nañu jox fetel yi, fetel yi lañ soxla, ñu dem génne Yaya Jammeh biir Banjul.
Waaw. Bi ban télé la?
Leral point net.
Ah, Leral point. Leral point, dinaa leen leeralal ba ngeen kontaan.
Man maa ngi ci télé bi nag, foog nga def lu gaaw.
Waaw, aca waxal.
Ok, defal sa déclaration.
Waaw, man Gambien laa, Mati laa tudda, Gambien laa. Ñun Yaya Jammeh moo ñu tax ñu jógee suñ dëkk ñëw fii. Doo dem ndànk. Defal ndànk waay.
Leral point net. Leral point net.
Mun nañoo wax.
Waaw, mën ngeen wax kay. Da ngeen bëgg a wax.
Barrow number one.
C'est bon. Leral point net. Waaw, lan nga bëgg a wax par rapport ak investiture bi?
Xanaa kontaan rek. Dañ kontaan trop sax. Ñu ngi gërëm Sénégalais ñëpp, di gërëm ECOWAS, di gërëm ñëpp li ngeen ñu defal. Wax dëgg Yàlla, vraiment apprécier nañ ko, kontaan nañ. Di ñaanal Barrow, di ñaan liñ séentu si nguuram bi yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu gis ko ak li ko roy yëpp. Jaama rek, kontaan te suma xol bi dafa fees, kontaan rek. Waaw, loolu laa def tey. Merci beaucoup.
Lan mooy sa sentiment par rapport ak relation Sénégal ak Gambie?
Ah?
Lan mooy sa xalaat par rapport ak relation
Sénégal ak Gambie? Benn neen yàgg na, dégguloo ñu ne Sénégambie, waaye lii dafa gën a wone Sénégalais fu ñu taxaw si gaal. Comme li ma wax, dañ kontaan si Sénégal. Waaw, xanaa di ñaan Yàlla relationship bi mu gën a dem kanam. Gambie, Sénégal yi rek lañ fi am. Gërëm nañ leen torop, merci.
Invité ngeen Sénégal yëpp pour ñu ñëw Gambie.
Ah, léegi na ñëpp ñëw, ñoo nekk benn. Waaw.
Man rek lañ lay ñëw.
Waaw, baax na.
Leral daan
Yaya Jammeh dafa nax Gambians, dafa nax Gambians.
Fii ngay fanaan. Ah, dañ ma may fly bi de. Ok, no stress. Assane nee na ma may ko fly bi quoi. Ma ne ko fly bi nañ ma ko may. Match bi, c'est à quelle heure? Match Sénégal bi, c'est à quelle heure? Ban heure moo jot actuellement? 18 heures moo jot. D'accord.
65 xaw ma 64 bu fee taxaw naan ay boy moom dañ la war a rey.
Bon, en fait, je vous rappelle que vous êtes en direct ici sur Leral. Ñu ngi joxante rendez-vous ci kanam pour match Sénégal bi en direct ici sur leral.net. Ko mu ñëw ba nii. Waaw, wax ko mu ñëw. Waaw, wax ko mu ñëw ba nii. D'accord. Voilà. I have to end the record now. You are here in the embassy of Gambia and Senegal. Mbay na ñëw ñu dem. Eh, wuy ma dama fekk fële. Nañ dem ba nele rek.
Je vous rappelle que vous étiez en direct sur Leral.net. On se donne rendez-vous ci kanam pour match Sénégal Zimbabwe, voilà.